Alright, jërëjëf. Tey nag ñëw seetaan si Wallidan Football Club, seen président bi kii di ama Aliou, si win bu nga xam ne gis nañ ñi di Wallidan Football Club, mooy Giant Trophy bi win nañ ko, mooy lii di FF Cup bi. Bu ñu réeroo mbir nag, Wallidan nekk nañ club bu nga xam ne 16 championship title lañ am fii si biir réew mi, 24 FF Cup, one of the most successful club si history Gambian football. Mr President, ñu congratulate la si win bu nga xam ne rek gis nañ ne winal nga trophy si sa ñëw as Wallidan Football Club president. This is the second time ngay win di trophy ak ñi di Wallidan Football Club. Congratulations, Mr President. Star TV di la seetaan pour waxtaan ak yow si trophy bi.
Jërëjëf Mbay, jërëjëf Star TV and the audience. First of all, dama la njëkk a clarify, jox leen ñu suñ respect. We are not one of the most successful, we are the most successful. Na wax bi di leer. Yes, we have 16 and 24 ak FA Cup yu ak Super Cup yu bari yoo xam ne feewul sax ñu compter ko. So bu leen fi di laal ay most, who else is most successful? It's only one has to be, it's Wallidan. But jërëjëf, ñu ngi congrat fans yi, ñu ngi congrat mboolem koo xam ne Wallidan la, mboolem koo xam ne like na football yi Gambia, because mun loo wax football yi Gambia without Wallidan, mun loo wax winning cup without mentioning Wallidan. Keroog bu ñu winee cup bi, biñ wàccee balaa FF bi di set up sax pour ñu jël podium bi, fans yi dañ wàccee nañu ligue ba des. Loolu moo laa woon ne la Wallidan win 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 luñ miin la. Jëlaguñ cup bi sax, hand over ko sax, gaa yi ngi laajte ne ah, dañoo war a am super cup, dañoo war a am ligue bi. But this is everything, and dëgga dëgga this is for dad bi, Alaaji Obi Konate, moom mi ma jox team bi. Unfortunately fekkeewul lii, but moom lañ ko jox. Coach Pap, moom tam play na Wallidan, coach na mu gaañu, ak Habib Wallidan Ndiaye, moom dafa bañ ba change turam bi to Wallidan. Moom is one of the most recognized fans, te lii la yaaga ndaxtu. So these are for all the people that ñoo xam ne sofa nañ Wallidan, jaar nañ ko, isilaat leen luñ miin. Jërëjëf.
Mr President, ñu gis club bi found in 1969. Ñu gis comme noo ko waxee rek, the most successful club in the history of Gambian football, 16 cup mooy league bi, 24th mooy bi nga xam ne moo nekk sa boor. As a club president, ñu gisoon mu amoon time bu nga xam ne jafe-jafe bu mag daloon lii di Wallidan Football Club recently, some 5 years back. Waaye in your tender ñu gisaat Wallidan Football Club amaat that momentum, jëlaat doole, indiwaat di player ñu nga xam ne moom la fans si soxla si club bi. Foo jaar ak loolu ak naka nga mën a def ba gis ne loolu delluwaat na si history of Wallidan Football Club?
Waaw, xam nga, football dafa am ups and downs. That's the reality. Wallidan nag, paa bi after bi mu si amatul concentration bi bari, amoon na ñoo xam ne ñoo ko waroon a amee pour continuer, mun a continuer, waaye ñoom ñëpp dañ dem unfortunately, ba mu des Alaaji Boy. Da Alaaji Boy moom doomi paa bi la and moom laay liggéeyal si team bi. Suma mag la, suma yëpp la. Football boolewuñu. Moom moo amee team bi ba ma gisaat ko ak moom, wax ak moom, mu ne ma ah, team bi sax basa de, ñëwal. Noonu lañ àndee dem si paa bi. Paa bi ne ko ah, Aliou ñëw na, du affaire yi xaalis, du affaire yi dara, team baa ngi nii, yow laa doon xaar, jëlal team bi, Alaaji yow mi magam, jàppale ko. So Alaaji tam foog ñu wax ko, because man maa dee feeñ rek, waaye du man kenn. Foog Alaaji Boy Konaté, ñu wax tam li mu def si team bi. But we go ups and down and we set our plans. We have set 5 years. Yow interview nga the whole process, yow mun ngaa def documentary about it. Waxoon naa la ne we'll get back to winning ways. Bi ñoo fekk second division nag, suñ la ko wax da ngaa ne kii dafa génte rek, because team bi demoon na ba nga xam ne mënoon naa wàcc to third division sax. But the reality is ñun den gëm lu ñoo def, den xam lu ñoo def ba pare. Comme lu ma la am na ñu bari ñu ngi suma gannaaw, ñu ngi ma boot, ñoo xam ne nit ñi du leen dee gis. Ñu ngi liggéey suba ngoon. Balaa ñoo kick final si sax, ñun ñu ngi régler players pour next year. Loolu moo laa woon rek ne ñun tooguñ. Programme bi mu ngi ñëw. Ku xam football, ku bëgg a football, even if you don't like Wallidan, di nga xam ñun lu ñoo def, di nga gis ñu ñoo def, te yaa ngi gis process bi. Second division win nañ cup, ñëwaat league bi, saa yuñ play we are in the top four. This year tam we are in the top four. Ba pare ñu ñëw win FF bi, war a tukkiwaat. We've traveled about 19 or 20 times, I don't know the exact numbers, representing Gambia in CAF Club Championship. Te this year tam bind naa FF bi, maa ngi xaar seen response, wax leen ne pour muy leer, ñun bëgg nañoo dem, pare nañoo dem, te lii lañ mun a fay players yi, lii lañ mun a fay ndoos yi pour expose leen.
Mooy just recent cup boobu.
Mooy recent cup bu ñu win nii. Waaw, ñoom ñoo xam ndax leet na oo leetut, waaye ñun dañ bëgg a ñu négocier on behalf of Wallidan ne ñun pare nañoo dem, Pare nañoo play because lii rek lañ mun a fay ndóoy. Mënuñoo nekk fii di play rek tëjaat ndóoy du dem. We have to expose them, we have to show them their talent and representale Gambia tam.
All right, Mr. President, last time bu ñu 2 years back, amoon na interview bu nga xam ne ñu FF bi ñu gis just last year balaa ligue bi di door, ngeen amoon tour bu nga xam ne def nga ko ak players yi, yóbbu leen foofu si biir di Maka. Ñëpp waxoon lan la waral ngeen dem Maka. What was the purpose of going to Maka ak lii di players yooyu?
Waaw, balaa league bi doon jeex, we wanted to go to CAF. Definitely. That's why suñ game bi ñu bëri ak BK Milan dañu doon wax ne waroon nañ ko mun a bàyyee BK Milan, but the reality is ñun dañ doon play pour am second, and the arrangement with the FF was ku am second da ngaa dem represent championship bi in the CAF Confederation Cup. So buñ lifinee loolu, unfortunately ñu am third by 1 point or fourth by 1 point, ñeneen ñi rawee ñu 2 points. We wanted to expose ndoy, yóbbu leen CAF, so ñu decide ne balaa ñoo def loolu nañ yóbbu ndoy, comme que demuñ, ñu yóbbu ndoy, ñu yóbbu leen training camp, and through the federation ñoo réglé loolu. Ñun ñu fay ticket bi, which was very expensive, waaye federation bi dafa am ak Saudi government bi tàngul dañ ñu dem expose leen, and it was a very good trip. We didn't go there to sell players or to do anything, just pour expose ndoy, pour wan leen lan la football mun ak lan mooy njëriñu football. Loolu tax ñu demoon. We had a good training camp, play nañoo teams yu gën a mag foofu, teams yoo xam ne dañ dee am test match a Barcelona ak Real Madrid, ñooñu lañ fa fekk, and the biggest team in Kuwait tam fekk ñu fa play ñun, ñoom Michael Obi and some other big players, ñëpp dañ fa ñu fa play. So it was good and it was just promoting tam Gambian football, because ñooñu tam after bi ñu gisee talent Wallidan, they start to recognize Gambian football. Te gis naa Kuwait a ngi sign Gambians, Saudi teams yaa ngi sign Gambians, which is good for football. But then yóbbu woon dooy rek pour expose leen, yokka talent bi, but it was a good trip.
Well, after from that trip, ñu gis ligue bi door, mu métti woon loolu ak ñii di Wallidan Football Club. Gisoon nañ sax ñu bëri waxoon nañ ne Wallidan is going back to the second division. Mu nekk lu nga xam ne gis some players yu nga xam ne tamit bañ a ñëw train. Naka la meloon ak yow as the club president, invest lot of money si club bi, yóbbu players yi Saudi, ñëwaat, club bi nekkoon di am obstacle si yoon bi balaa win this FA Cup?
Waaw, su fekkoon ne football saa yoo play rek win, kenn du play. Bon, dañoo toog rek on paper ñu win. On paper we look good, ñun ñoo waroon na league win league bi sax, but dafa am lu ñu si jàngee tam, because football yëpp experience la. I think then over prepare. Lu happen noonu mooy first round bi we didn't perform well. First five games we were leading the table, but after that ñu door di am injury because ndooy dañ leen over prepare ba nga xam ne, xam nga nit tam nit la, yaram bi antalu ko. So yooyu yëpp door di feeñ. It's funny because Wallidan nga toog ne dafa dem second division, yow you don't have to like the club, but duma nga. That's the reality, because su fekkee ne yow gis nga football, xam nga football, ñun lu ñu dal moo dal yeneen teams yi in the late in the second round, affaire yëpp door di feeñ. Te it wasn't about ne dinañ dellu or it was about that daaxal coach, daaxal lii, daa lu nekk lañ dégga. Ba pare nag football bi fans si ñoo tax foog ñu dégga leen ko, foog ñu jox leen ko. Waaye ñun xam nañ li ñoo def, paneguñ, ragaluñ, players itam paneguñ, ragaluñ. They just keep believing ne dina ñëw, dina ñëw, te ñëw na at the second round. Gis nga how we perform in the end, how we perform in the FA Cup, and su league bi continue woon, we were surging to come on top. So ñun musuñoo perform, but it's just musuñoo ñàkk a perform. It's just part of football. That's the reality.
Well, ñu ñëw nag xool when it's come to club administration, nga xam ne nii métti na trop financial wise. How do you feel ak the support boo xam ne dañ ko dee amee from the federation compared to what you spend? Naka ngeen di feel as club owners?
Waaw, fédération bi nag, dëgg dëgg, call naa presse yi, call naa Kaba, call naa Ibou Faye muy amee competition, call naa Pa Souley moom muy director. Suñ check bi gars yi dañu fa jox 150, but ñoom 200 lañ wax. But dañ war a respect football bi ak teams yi, because tey ñun suñ playwut, suñ amul finances, duñ mun a dem fenn. Because yow club bu win FA Cup nga ko jox 150,000, definitely loolu eegut Wallidan one month li ñoo spend si league bi. One month laa la wax, eegut salary Wallidan sax.
Salary of players.
Salary of players, pass ñëwagut, players yi ñëw, dama soxla lii, lii dafa ñëwagum, camping ñëwagum, transport ñëwagum, loolu rek ñëwagut. So they have to look into it definitely balaa ñoo xalaat. Te man wax yàgg naa joytu loolu.
Bi ma leen a congratulate sax, loolu laa leen njëkk a wax as of démba rek, ne leen fàttaliku leen club si. Yéen da ngeen jël club bi, club si def leen si gannaaw. Football bi su xaalis ñëwee, da ngeen dee jël xaalis bi spend ko feneen, mujjee si club si, te dafa war a njëkkee si club si. I'll give you an example, no offense to the regions. Regions si dinañ leen jox stipend yi $1 million yi every year. Ñun dinañ ñu jox 100,000. Te ñun ñu ngi spend lu baree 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 bare si football. Moo leen mboolem region si kenn dugalu fa baax, ñun ñu ngi dugal. So su fekkee ne loolu la, ñun li ñoo dugal, man li ma dugal si football, lu Wallidan di dugal is double or triple lu region si di am from stipend. So dañu war a seet, imaginal suñ waree dem CAF, 150 lan la ñu mun a def? Soo fayee COVID test sax pour 30 players, xaafi xaalis bi dem na. COVID test rek. Soo fayee airport tax, xaalis bi jeex na. COVID test ak loolu jeex na. So dañu war a seet loolu. And dafa war a nekk nag seen sax ne ku win doesn't mean ne am nga xaalis or not. Because tey nu Hawks winee or last year nu waa Banjul winee doesn't mean ne am nañ xaalis pour am second. But dafa nekk ne sax dañu war a fayal nga xam ne talent bi dina dem, nekkul ne team bu am xaalis rek mooy dem. Man noonu laa ko gisee. Nañ yokk xaalis yi league bi. It's good ñu xam loolu. But soo seetee second division sax, jigéen bu second division female league or male league moo ëpp ku win FF Cup, and this is the second biggest cup. Loolu dafa ruslu.
All right. As club president, li mooy ñaari yoon yaa ngi win di FF Cup bi. What's your next target come 2022, 2023 season bi?
This is my first FF Cup, pour muy leer, in the first Premier Division.
Wala second division.
Second division winoon nañ cup bi tam. But comme li ma la wax rek bi interview bi starté, biñ wàccee, bi penalty si jeexee tab ba FF bi di defar podium bi, fans si wàccee yëpp waxuñu congratulate njëkka de. Congratulation teg si ne, ah, Super Cup bi moo des ak league bi. So we don't even need to, ñoom xam nañ sax, fekk maa ngi taxaw yenn players, ma ne leen gis nga Wallidan dafa am luñ xam. Ñun lii du dara
suñu. Prepare pour win the league?
Well, ñun FF bi nga miin ndax league bi?
The league coming on.
Well, we are
Fans yi ñu ngi la sas Super Cup ak league.
Waaw, fans yi moo ñoo doxal de. We have to. Wax naa ko coaches yi, wax naa ko. Well, strategize comme lu ma la wax, ñun balaa ñoo play FF Cup bi sax, am na yenn teams, because we have to be professional. Call nañ leen pour wax seen players because ñu ngi jaay, and te lii dinaa waxaale message itam, ñu ngi jaay a lot of players ñoo xam ne ñu ngi leen a transfer. Bu kenn ragal, bu kenn tiit, because at the end of the day, football loolu lañ fi nekkee pour export players yi. Ñetta demagum nañ, ñooñu sign nañ leen sax balaa FF bi, waaye am na ñeneen a ngi see tegu si yoon bi, ñu ngi door di recruit, te ñu ngi isiwaat good players, and it's a good marketing for the team, because Wallidan gëj nañoo jaay players. Te soo bàyyee xel benn tey, player yu nekk si top, the toppest fii sax Wallidan lañ jóge. Te 15 years jaay, so moo laa woon rek naka la team bi mel. But ñu ngi prepare, ñu ngi isi good players, ñu ngi leen a take care. Ñun lu ñoo take care players, league bi yëpp kenn du ko take care players. So player motivation bi mooy suñ main thing, and ñu ngi recruit the best. Since we are the best club, we have to get the best players. Then ñeneen ñi door a pick.
Well, Mr President, gis nañ GFF waxoon nañ ne league bi dañ ko war a def professional league. Ndax Wallidan jamono bi pare nañ pour gis ne ni dat loolu, bu fekkee loolu ñëw na on board, how prepared la Wallidan tollu jamono bi pour am di structure yi bokk si standard bi pour Gambia war a dem si professional league? Ndax Wallidan pare nañ as for now?
No, as of now pare wuñ, but ñu ngi si yoon bi. I don't think kenn pare na Gambia because lu gars yi teg, xam nga, we are working on our ground and some other things yu important, because football tam, foog nga am na teams yu jiitu ñoo xam ne am nañ seen ground, am na ñeneen ñuy defar. So it's good for Gambian football. Ñu ngi set standards yi. So, but dañ war a realistic in this football. FF bi buñ ko jëlee as politique rek o def loo xam ne dañ koo tabas ñabas, because pour professionalize league buñ nekk bii sax ñun, comme lu ma la wax, 150, we are struggling. Ñun fii nii amuñ benn sponsors in the league. We are even struggling is to pay players yi pour def fans. Dañ ko ayee suñ njaboot yi di ko def si team bi. So sooy def yenn yi, you have to be realistically. Buñ wax rek ne, oh no, ku am ground, ku am office, o ku am lii, ku am boss, loolu neex naa am. But yow su fekkee ne da ngaa def loolu, soo war a professionalize league, da nga leen a fay comme professionally. That means ne suba ngoon yëpp dañoo train, da nga leen a fay, dafa am minimum wage, dafa am yëpp. So I think ñoom lu ñu war a def mooy dem National Assembly, demagum National Assembly, waxa National Assembly ne leen team bu fi nekka in the first division or in the second division, companies yu nekk fii di joxe xaalis bi feneen ak ay politique yooyu amalu ñu njëriñ, nañ ko jox youth si.
Every day ñu wax ñu ngi def illegal migration, but youth si gisuñ dara. But suñ ko fay fii, every day ñu la fay at least su dee thousand. Sénégal dañ dee fay players foofu noonu ay 30,000, 40,000. Yow xam nga, jox la kër, jox la yëpp. Loolu you have to have a master's degree pour am ko. Waaye suñ ko fay footballer, because am nañ sponsorship, it's gonna be good. So bu gars yi naxaate def loo xam ne, and I told FF bi lu leen daloon over ambitious. Léegi ñoom Kaba toogaat na. Let's be careful of lu ñoo do, because of nit ñaa ngi la ko forcer rek, o nit ñaa ngi wax ne dañ war a professional, te xam nañ ne it's not feasible. Nañ bàyyi ba feasible ñu def ko, and it's good because ñun ñëpp loolu lañ bëgg. It's good. The more we su ñoo fay players, moo xaalis. Teams yi ñu ngi ñëw. Yow gis nga suñ transfer yi yëpp free transfer la, because teams yi bëgguñ ñoo fay. But su ñoo invest si players yi, yow FF bi mun nañoo dogar lu waa sax ne balaa fi nit di génn foog nga fay €50,000, $50,000. Loolu ñun la arrangé, but we have to do it in the right way ak bu mu nekk naxaate. But ñun pareeguñ, waaye ñu ngi si yoon bi.
Well, just two more questions. Jamono bi foo toolu, ndax dinañ gis new players coming in? Because as for now, gis nañ social media bi there are some couple of players yu nga xam ne bàyyeekoo nañ Wallidan Football Club, dem si couple of clubs in South Africa ak some part of Europe. How prepared are you pour gis ne di nga indiwaat yeneen new players on board?
Loolu laa la wax, Jos Mbaye, ñu ngi isi players yu bari. Ñëpp a bugg a play Wallidan. Ñun dañ dee am problème sax and programme yuñ teg, players yu duñ dof. Xam nañ ne lu Wallidan teg, kenn tegu ko si teams yi. Du institution teams, du corporate teams, du any other team. Ñun lu ñoo defar player ak lu ñoo fay player, I could say it, ñoom ñëpp xam nañ loolu. We are preparing for it. Comme lu ma la wax, am na players ñun balaa ñoo play FF Cup finals bi, fekk league bi jeex na, door nañ sax di wax a players yi pour isi ñu ees, because am na three yoo xam ne dem nañ, congratulations to them. Am na six yoo xam ne ñu ngi si yoon bi, that's nine players yoo xam ne mu ngi tegu, dañ war a dem. Waaw, te loolu tam moom laay wax, bu fan si kenn ragal, because at the end of the day ñun duñ mën a téye players yi fii rek ne suñ interest la. Our again, we have to be shipping them outside. Ñoom tam ñuy am seen mun a ñëw dimbale seen family, mun a ñëw dimbale dëkk bi, mun a def lu bari. But we are recruiting, we are checking too in Senegal. We are checking because dëkk bi yëpp dafa am striking problem. League bi dañ dee xajaane ku top leading goal scorer ay 10 goals a score, ay 12 goals for how many years? So anyway, we are ñu ngi préparé daal, ñu ngi recruit and ñu ngi ut new players. Inshallah te dinañ am new players, boole ko ak su ñu am, ñu mun a continuer.
Well, finally, fu ñu dalee rek mooy jos démb rek gis nañ am nañ ñu GFF président dan incumbent Lamin Kaba Bajo. Gis nañ ñu doon protégé, gis nañ tamit Sadibou Kamaso, stratégie bi mu doon lekk pour indi ko waat ko back to structure football in the Gambia. As a club president, gis nañ comme loo doon wax rek, jafe-jafe boo leen di am pour génnee xaalis pour invest ko in football. Lan mooy sa message pour incumbent bi? Lan nga foog ne loolu lañ war a def nga xam ne football dina gën a mën a am doole, ba tey dina mën a dimbale tamit ñi di clubs yi when it come to, you know, financial wise?
Man li ma wax rek mooy congratulations to Kaba, also congratulations to Sadibou. Sadibou brought a lot of attention bi. Soo rombee ñu nekk si tali bi sax, ñoo xam ne xamuñ football sax, they were aware of this election. I think apart from the presidential election, this was the most popular election in Gambia. Loolu dafa isi awareness bu bari si football, dafa isi ñoo xam ne foog nga ubbi sa bët bi, and Sadibou has brought a lot to the table. Man du ma dee nëbbu lu ma def nag, man moom laa sànnil, because I felt the programme bu mu teg, it was a very good program. But either way, stakeholders yi, at the end of the day, ñoom ñoo amee vote si, and if they say ne Kaba lañ bugga, and election si moom yeneen am na yeneen yooyu yu si nekk, I don't want to go through it, but election si was free and fair. Sànni bi correct na, and it was overwhelming ne 51 ak benn invalid vote, ñëpp Kaba lañ votal. Congratulations to him. But li ma ko wax mooy, call naa ko sax waaye mënuma ko am, waaye call wax naa Bax, first vice president, wax naa Ibou Faye. Li ma leen a wax booy nañ xalaat football first, because yu gars yi di patapaare nii yëpp te football club si defaruñ leen, amul njëriñ. Nañ xalaat football first ba pare. This is their last time. Nañ xalaat legacy. Buñ toog rek ne ñun faaleetuñ. Léegi la nit ñi gën a am interest si football. Comme man li ma wax nii, dañu dee wax ay corruption li ak si, man musuma gis corruption. Man I blame myself ne AGM bi musuma toog si AGM man as a club president. So man damaa yónnee suma media officer ak assistant coach. So who are we to blame? You have to blame ourselves. Maa ngi tooj Ibou Faye ne ko man léegi AGM damaa toog, paper yi sax dama ko laajte balaa ñoo toog si AGM, because foog ñu jël accountability. But na gaay xalaat football first, na xaalis bi dugga si football ak football club si, mooy dem si football players yi, then ñu dem loolu. And that's the reality, because Ñun foofu rek lañ mën a amuñ sponsors, amuñ dara, amuñ nothing, amuñ parks, amuñ no source of income, and everybody expect to pay the players, to look after the players. It's not only 30 players. Sometimes you have up to 60 personnel ñooy fay a month. Up to soo koy fay 3000, 3000, 60 people is 180,000 salary rek, because di nga am team, am feeder team bi, am coaches yi, am technical bi, am ñoo xam ne ñu ngi bokk driver yi fii ak loolu. So xaalis bi dafa bari. Te lu si gën a neex mooy Kaba am na team am, Bax am na team am, Ibou Faye am na team am. Ñoom xam nañ luñ dee génne. So ñoom seen boppa ñoo fa war a toog xalaat team si force. Te man definitely loolu laa mer man, te nëbbuma ko. That's why I didn't vote for them, because I felt that they were not doing teams first. I don't have nothing against them. I congratulate the president. We are willing to work. Dañoo liggéeyaata ñoom because ñoom dañoo dem bàyyi ñu fi. Den ñëw fekka ñu fi Wallidan, dañoo dem bàyyi ñu fi. So ñun ñoo am something at stake, not ñoom. So we have to do it and dañoo liggéey and let them see after politics jeex na. Sadibou daf dee isi lu bari si table bi. Let them see how they could inculcate ñu ñëw ñu bokk ñu liggéeyaat. And Sadibou tam bu mu gis boppam na ñëw tam mu seet ne lii football la, lii la like. Bul feel ne da ngaa mer or that's not fair to football. Bu kenn mer fii nii yëpp, ñu just continuer dem. Waaye ku nekk xam na foo support, duñ ko nuba. Let's stop the hypocrite in our football. Soo amee loo xam ne dafa wrong, you go and tell them. Soo gisee loo xam ne dafa right, man dama leen dee criticize, but if something is right, I tell them straight. So that's what it is. But lu ma leen a wax rek, football first.
Finally, lan mooy message pour fans si Wallidan Football Club?
Waaw, fans yi maa ngi leen a jaajëfal. Ñoom ñëpp kontaan na. Comme lu ma la wax rek, Wallidan fans yi ñoo tax. Wallidan moo ëpp fans Gambie yëpp. Soo outside soo demee, soo waxee football rek, Wallidan lañ laa wax. Fans yi lii lañ bëggoon, isil nañ leen ko. Waaye fans yi Wallidan neexut a please, and we respect that.
Because seen liggéey bi moo successful club.
Non, ñun waxuñ ko, football bi moo ko wax. Waaw, yaa ngi doon Wikipedia bi seetaan. We are the most. Amuñ ñeneen ñi, xaw ma naka de Basori ñooñu, it's like 20 lañ am. Wax naa leen seen trophy cup bi amuñ dara. Léegi pictures rek te fa teg ay ñaata years bi ni. Football doo ko sàcca, doo ko cheat. Ñun dañ ko liggéey. Waaw, te li ma wax fans yi mooy we will try and bring them. Dinañ def luñ mun. Lu ñu gaay sas nag ragaluñ ko, because ñun lu la Yàlla en rek foog nga ñemeñ ko, ragaluñ ko. And wax nañ ko fans yi, dinañ leen isilaat cup, incha Allah. Dinañ leen isil a good team. Dinañ ñu seetaan this year ñu play Africa Cups. Ñoo xam Sénégal la, ñoo xam fu ñu gaay yi mun a yóbbu, ñoo xam dañ ñu yóbbu China. Loolu laa leen naa wax, fans yi yëpp na xam ne bind naa FF bi, naa la woon letter bi, wax naa leen ne nañ négocier ak CAF, nañ dem. Maa ngi dégg ne Hawks dañ withdraw. Suñu xamoon loolu, suñu fa mënee push ñu dem, ñun pare nañ, waaw.
Thank you, Mr. President.
Thank you very much. Jërëjëf Star FM, jërëjëf Mbay si sa liggéey bi rafet na, keep it up. Bas, thank you, cameraman bi, and jërëjëf all Wallidan fans.
Thank you very much.
Thank you.